Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq. Donc tey la jeudi le 20 août 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy encore fële sa Venezuela. Venezuela, lu genn wàllu pétrole bi yëpp léegi fële la jëm États-Unis. Donc chaque jour ñoom États-Unis dinañu jëlee foofu sa Venezuela lu tolloog 100 000 baril pétrole par jour dana jóge Venezuela dem fële sa États-Unis. Donc nee nañu daal ñoom États-Unis li ñuy génnee pétrole foofu sa Venezuela daal bari na torop. Nee nu maximum daal du war na toll si 1,20, maanaam li muy génnee par année bi maximum mën na toll 1 milliard 25 millions baril quotidiennement war na ko mën a toll. Donc loolu la xam, loolu journal bi xamle. Donc neen te ñoom États-Unis, type pétrole bu Venezuela ñoom daf leen soxal trop, surtout raffinerie pétrole yu bëri yi nekk si États-Unis, baril brut bu Venezuela bi daf leen soxal, maanaam xeetu pétrole boobu. Donc nee na 7 mois après départ Maduro, léegi États-Unis mooy principal pétrolier bu, maanaam États-Unis léegi moom mooy principale destination pétrole bu Venezuela. Donc ginnaaw bi nu jàppee Maduro, di ko tuumaal naan dafay jaay drogue, dafay jàppale ay drogue, ndekete yo pétrole moo tax ñuy jóg. Donc moo tax journal bi ni sama avis, mais pon si la nee na même personne ñoom ñooy joxe ay, ñooy jox adduna bi ay leçons de morale ak di teg ay droits de humain ak yu ni mel. Mooy ñii nga xamante ni tey ñoom ñoo jële pétrole Venezuela di ko yóbbu fële sa États-Unis. Donc si loo xamante ni daal bu fekkoon ni sax Venezuela dañu si gis boppam, mais ñoom duñu si gis seen bopp. Maanaam américains yi léegi dañu jël Venezuela comme si que Donald Trump sax fa ne jamono yële passé defoon na ko, jël Venezuela def ko mu nekk 51e réew boo xamante ni da nga dafa bokk si Venezuela. Kon di sera léegi daal Venezuela région la si États-Unis, te Venezuela si fàttali mooy réew mi ëpp réserve pétrole si àdduna bi pour le moment nii. Donc si fa démb rek maa ngi leen di wax ni ñoom américains yi nangu nañ lu tolloog 31 tonnes or boo xamante ni ñoom waa Venezuela ñoo ko dencoon fële, mooy jamonoy Maduro ñoo ko dencoon Angleterre. Léegi ñoom or boobu aussi teg nañ si loxo. Kani daal léegi lépp luy moomeelu Venezuela, ñoom américains yi ñoo si teg seen loxo léegi. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ministre bu Israël bii di ministre bi yor wàllu défense di Israël Katz dafa xam ne ni daal nee na daal Erdogan dafa bëgg du jël Turquie daal mu nekk benn aventure dangereuse ci Syrie. Donc nee na Israël nag du permettre personne mu doon menace sécurité ci moom, mu koy indil menace, mu koy indil menace sécurité. Donc nag Erdogan bu fekkee ni dafay continuer yenn discours yu mel nii ak yenn vidéo yu fanatistes yi contre Israël, nee na parlement bu Turquie nañ ko xam. Donc nanu xam ni ñun ñoom ñun Israël pare nañu pour lépp. Donc détermination bi nu àndal pour défendre sunu réew mi di Israël daal jaral na lu nekk. Loolu la xam le moom Israël Katz, moom ministre bi yor wàllu défense bu Israël. Ba tey bokk na ci xibaar yi ci groupe SM Info International, service renseignement bu Ukraine xam ne ñoom dëggal nañ ni Russie jot na première missile nord-coréen, muy missile bii di Hwasong 11C ak KN 30. Plus tard nee na jot na ko mois de juillet bi passé. Donc ne Russie posé na lu tolloog cinquantaine de missiles nord-coréens. Donc nag nee na missile nord-coréen yi mu jot moom Russie toll fa ñetti façon missile la, muy KN 23 ak KN 24 ak KN 30. Ñetti xeetu missile yooyu moom la Russie jot si missile Corée du Nord yi. Donc groupe nord-coréen yi nee na déployé na lu tolloo 90 personnes, déployé leen si ay régions russes, surtout région bu mel na bu ni bu région bi ñuy wax Voronezh. Donc nee nañu neenu soldat nord-coréen yi amal nañ foofu pour dem nañ foofu pour amal opération yoo xamante ni daal six lanceurs missile la.
Donc nord coréen xam la ne missile KN bi donc dafay def benn ogive boo xamante ni dana toll ci 2500 kilogrammes, mais analyste kat yi estimé nañ ni missile boobu moo bokk na ci missile yi. Nee na missile boobu moom mooy missile KN 30 boobu moo ëpp doole ci missile yi nga xamante ni ñoom di jot nañ ko ci waa Corée du Nord. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu amal na réunion tey ak ñu yor sécurité Israël, autorité surtout responsable mag yi yor wàllu défense ak ñi yor wàllu renseignement bu Israël. Donc neen réunion boobu li ko waral mooy jéem a mooy jàngat li nga xamante ni scénario bi nga xamante ne am na fan yi, surtout situation bi nga xamante ni am na fële sa Syrie ak tension bi nga xamante ni am na seen diggante ak Turquie. Donc na journal bi ne loolu moo waral moom Netanyahu mu doon dalal kilifa israélien yooyu. Ba tey bokk na ci xibaar yi, at ñoom waa Israël seen soldats yu bëri dañuy waxtaan lu jëm ci que ni bu nu dalee ci kaw Turquie, est-ce que article 5 bi du dal seen kaw? Mooy que ni daal article 5 bi mooy que ni article 5 bu OTAN mooy que ni képp koo xamante ni bokk nga ci OTAN, bu nu dalee sa kaw, ñeneen ñi dañuy jóge fële ñëw jàppale la. Donc loolu mooy article 5 bi. Mais daal journal bi ni malgré que moom ñoom armée Israël bi ñoo ngi wax loolu, waaye c'est sûr et certain que ni bis bu Israël daloon ci kaw Turquie, Turquie étranger lay doon ci seen biir ñoom waa OTAN. Amul benn réew boo xamante ni da nga jóg naan da ngay jàppale Turquie. Loolu la journal bi xamle. Nee na malgré que nag li yoon mooy que ni bépp réew moo xamante ni dal nañ sa kaw, lii yoon mooy que ni ñoom waa OTAN dañu war a seeni armée yi, armée OTAN dañu war a jóg jàppale réew mi nu daal ci kawam. Waaye moom nee na Turquie tey bu Israël daloon ci kawam dina doon étranger seen biir, que ni daal kenn du ko jàppale. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom ministre Chine bi yor wàllu affaires étrangères bu Chine nee na ñoom seen yoon nekkul ci bu fekkee ni ñoom États-Unis sanction yi nu teg Iran, seen yoon nekkul ci, ñoom daal reconnaître wuñ ko. Ba tax na daal du ñu imposer benn sanction Iran. Donc ay jamono bu fekkoon ni États-Unis dafa sanctionné benn réew, ñoom ñëpp ñoo si daan ànd, muy Chine ak Russie yëpp dañ si daan ànd. Ba si Iran mi sanction yi ñu ko tegoon avant guerre Ukraine bi, ñoom dañ si àndoon yàq pour mu yàq nucléaire am yi, ñoom ñëpp dañ si àndoon. Waaye après guerre Russie bi mu amee, ñoom Iran si lañ si profité pour am ñoo xamante ne dinañ leen toogal fële sa ONU, ndaxte bare na mbir yoo xamante ni ñoom Chine ak Russie, comme ñoom ñoo am droit de veto, ñoom bu ñu opposé wooyu rek loolu du jàll. Moo tax bi guerre bi amee, guerre Ukraine bi, dañ profité dimbali Russie lu jëm si wàllu drone ak ay missile. Donc fa la ñu jaaree gaañoo ko Chine ak Russie ak Corée du Nord mi, ndaxte réew moom pour nga mën a dëgër, il faut nga am ku la jàppale. Yow kese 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 mënoo dem, yow kese mënoo dem, il faut daal nga am ku la jàppale. Donc moo tax ñoom waa Iran ñu profité aussi guerre bi doon am fële sa Ukraine, ñu profité aussi am si ay alliés. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Donald Trump, ginnaaw bi mu échoué côté militairement, léegi moom Donald Trump li mu gis daal mooy que ni sanction économique moom la bëgg a teg Iran. Donc léegi daal nee na dina teg ay sanction économie, dina ko teg waa Iran. Loolu xam ne moom Donald Trump. Donc comme information bi ma jàlle woon léegi rek moo waral mais lii moom moo waral ministre Chine bi yor wàllu affaires étrangères ni sanction yi ñu teg Iran ñoom reconnaître ko. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Robin Zemeley moom dafa xam ne ni Israël dafa war a éliminer bépp responsable américain boo xamante ni da ngay annoncé génocide biir Gaza. Ba tax na nee na première ñi ñu war a rey bokk na si Tucker Carlson ak Candace Owens. Donc nee na peuple juif yi ñoom dañu war nañu ragal, ndaxte li war a lool mooy que ni waruñu ragal, ndaxte li ko waral mooy que ni Ismaïl Haniyeh Koo xamante ni ñoo ngi ko rey cœur de Téhéran, nee na pourquoi waruñu mën a rey kii di Candace Owens ak Tucker Carlson, ndaxte ñooñu dañuy porter combat di wane ni daal seeni noonu lañu. Comme Ismaïla Haniyeh mi nga xamante ni moo jiite woon Hamas, ñu faat. Kon ñii di américains yi nga xamante ni dañ jàppal tànk waa Gaza, dañ leen war a faat, muy Candace Owens ak Tucker Carlson. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neen mu OTAN dafa bañal Turquie pour mu amal action militaire ci kaw Israël. Neenu OTAN moom moo ko bañal Turquie, ndax ci fàttali ñoom waa Israël dañu frappé ay actifu Turquie foofu sa Syrie. Donc nag neenu ñoom OTAN dañ ko bañal Turquie ginnaaw bi mu bëggee tontu militairement. Ba tey bokk na ci xibaar yi, nee na entreprise su Espagne, maanaam am na entreprise Espagne boo xamante ni jot na licence pour maanaam di yëngu lu jëm si wàllu minier si intérieur bu Iran, si biir Iran. Première mu nekk premier investissement boo xamante ni ñoom Espagne amal nañ ko foofu si réew Iran. Donc nee na accord yi déjà am na, mu nekk benn canal boo xamante ni canal européen yi la, muy jëm lu jëm mu jëm si wàllu secteur minier. Donc malgré que sanction yi nga xamante ni ñoom États-Unis teg na ko waa Iran, mu jëm si wàllu isolement, maanaam que ni nan wan ginnaaw Iran, aussi lu jëm si wàllu économie aussi nan ko wan ginnaaw. Loolu taxul ñoom espagnol yi ñu wan ginnaaw Iran. Donc ñoo ngi signé ak ñoom ay accord muy lu jëm si wàllu accord minier. Ba tey bokk na si xibaar yi, rappeur américain bii di Kanye West dafa demandé woon pour gisee ak kii di Vladimir Poutine. Moom Kanye West loolu la bëggoon, mais bu nu sukkandikoo si Peskov, dafa xam ne ni dañu isolé mbir moom, ndaxte nee na fële Kremlin ñoom lu jëm si wàllu administration chef d'état lañu, mais nekkunu ay agent pour di organiser ay concert. Ba tax na moom moo di moom di Kanye West, rappeur américain boobu, mënul gisee ak Poutine. Ba tey bokk na si xibaar yi, fondateur groupe Chine Evergrande, moom ancien l'homme d'affaires la woon, moom mi moo nekkoon ki gënoon ëpp alal foofu sa Chine. Mi ngi tudd Xi Jiayin. Moom mi moo ëppoon alal foofu sa Chine, mais dañ ko condamné prison à vie. Donc tribunal bu Shenzhen moom moo ko tëjlu tey jii. Donc moom liñ koy moom dañ ko reconnu coupable lu jëm si wàllu fraude ak léebe ay fonds yoo xamante ni da ko collecté ak ay dépôt illégal ak ay fraude voleur mobilier ak détournement des fonds. Donc ne yooyu yëpp dañ ko doon toppe te moom moo ko def. Donc neen nag li mu jotoon am si alal yëpp ñoom nangu nan ko, moom mi nga xamante moo ëppoon alal foofu si Chine. Donc mais groupe bii di Evergrande moom dañ ko condamné, amende ko xaalis boo xamante ni toll na si 8,82 milliards de RMB. Donc nen daal alalam ji moomoon yëpp nangu nan ko. Donc si fàttali aussi, Chine ñoom lancé nañu seen première YouTube. YouTube bi mi ngi tudd Bilibili. Bilibili moom la ku nekk xam na ne Chinois yi léegi lu jëm si wàllu YouTube bi nga xamante américains yi ñoom ñoo ko moom, dañ ko isolé. Maanaam daal lépp loo xamante ni lu jëm si wàllu technologie yu bëri, ñoom léegi changé nañ ko, mooy navigation ak yu bëri. Ñoom ak waa Russie ku nekk da nga defar sa yëfu bopp léegi. Donc ndaxte ñoom données yooyu américains yi dañ si daan jaar di si amale information yu ni mel. Ba fan yi passé rek, kii di Meta doonoon ko topp lu jëm si wàllu ay trafic de données, que ni dafa am données yoo xamante ni si Meta dañ ko piraté. Donc bu nu piraté, amaana maanaam si biir Meta moom la ñu jaar pour mën a am accès si nit ki, piraté ko, jël si moom xaalis bu bëre. Donc ñu si bëre jotoon nañu porte plainte entreprise bii di Meta, muy Facebook. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu ñu sukkandikoo si canal 12 bu Israël, nee na ndox mi nga xamante ni international ñëpp ko bokk, ay navire guerre yu Turquie ñooy commencé di ab di jege navire militaire yu Israël.
Donc nenu armée Israël, seen armée bi ñoo ngi état alerte actuellement nii. Donc navire deux ñaari réew yi ñoo ngi def face à face foofu si eau international. Noonu la ko canal 12 bi Israël xam ne. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen Russie tey frappé na secteur énergétique yu Kiev yi ak centrale électrique numéro 6 bi nekk fële sa Torchina. Donc moom mooy tàkk, moom mooy flammé noonu. Donc centrale électrique boo xamante ni centrale bu amoon solo la si Ukraine. Donc Russie bi mu ko attaqué, am na ay yàqu-yàqu yu bëri yoo xamante ni am na si centrale bu. Donc groupe drone, groupe yi nga xamante ni ñooy royal drone yi si armée Russie bi, ñoom ñoo frappé fa. Donc menace, donc ba tax na ba léegi Kiev mi ngi jànkonte ak ay menaces yoo xamante ni mi ngi am saa su ne. Donc neen daal bari na raison yoo xamante ñoo ngi alerte aérien. Donc maanaam kii yeeg yooyu mooy yi nga xamante ni ñooy wax population bi pare leen, am na luy jóge ci kaw di ñëw, muy ki muy sonnerie yeeg yu ni mel. Nee na ñoo ngi tàkk si région yu bëri si Ukraine, ndax li ko waral mooy équipe bu drone yu Russie yi temps yi dañu amal ay opération yoo xamante ni daal bari na entreprise yu bëri, surtout wàllu courant bi ak yu ni mel, bare na yu ñu si yàq ñoom groupe drone Russie yooyu. Donc fi ñuy jeexlee xibaar mooy président camerounien bi di Paul Biya am 93 ans. Donc moom chef d'état Cameroun bi neenu tey agsi na foofu sa Yaoundé, ginnaaw bi mu passé étranger 73 jours. Donc mu nekk 2 at 2 weer lu teg def na ko bitim réew. Moom Paul Biya neen daal normalement fële sa Genève la waroon nekk, la waroon a nekk. Maanaam li mu journal bi xam ne mooy que ni daal am na yaqin que ni moom mi Genève la nekkoon, moom ak famille mag ñi ko jege woon, moom ak collaborateur am. Donc absent boobu nag lañ ko prolongé woon pour li ko war a doon mooy état wu santé moo critique woon, moom moo critiqué woon moom Paul Biya. Ñi xam ne loolu nag mooy opposition bu Cameroun. Neen daal état de santé Paul Biya moo amoon jafe-jafe, moo waral mu dawoon nekk étranger pendant 2 mois et quelques. Donc mbokk yi, fii laa yemale xibaar. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di jaajëfal ñi ma àndoon si xibaar yi ñëpp, di wax ni yàlla yàlla may fanaan ak jàmm, jàmm ak jàmm, yàlla yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.
Sëñ Yusuf, ñu ngi leen di la ziar. Xanaa Turquie de bu attaqué Israël moom, moo xam dafa lu ko attaqué ci ay baasam ak fu mën a doon. Xanaa bu Israël fayoo, xanaa OTAN dana ñëw foofu de moo nar a rajaxoo moom, foofu de moo nar a rajaxoo. Ba Amérique lay jàppale? Day ñëw ci OTAN bi ànd ak Turquie, wala day ñëw ci alliéem Israël, jàppale Israël, wala déet? Njot naa ne F-35 yi Turquie bëggoon sax, bëggoon États-Unis jaay ko, États-Unis du ko jaay, ndax xam na Israël dina ko yàq, ndax xam na ne bu ko jaay boo léegi dana ko attaqué Israël.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, kër gi leen nii di leen siyaar baax, di wax ne Cheikh Youssou, macha Allah, xibaar yi am na solo. Ñu nuyu Serigne Cheikh Mbacke, nuyu ñoom Cheikh Moustapha, di nuyu bëgg gëj nañ ko dégg ci kër gi, di nuyu mbokk yëpp, di leen siyaar bu baax, macha Allah. Di wax ne Cheikh Youssou, man de li ma gis, li nga waxoon, li nga junjoon bërki démb rek entre Turquie ak Israël ak Amérique, man dama jàpp ne ñoom ay jël yi def nii rek. Yooyu ñu def yëpp naan Turquie, Israël dañuy jàpp, dañoo bëgg a jàppanteeg, dañoo nangam, am na lu ñuy lax ci suuf. Turquie ci maf boobu la bokk. Am loolu laa gëm. Li ma gëm it, diggante Corée du Nord ak États-Unis, boo gisee États-Unis di wax yooyu ak a jéem a kii, jàpp naa dañoo bëgg a piéger booy rek. Te information doo nga leen soxla foofu, am na luñ fa bëgg a xam, waaye fu dégg moom ak jubóo moom taxu leen a jóg. Waaw, parce que États-Unis toll na ci beew foo xam ne képp koo xam ne yaakaar naa am na doole, daf laa war a napp. Waaw, affaire premier ministre Israël yi nga wax nag, li nga ci wax moo ci dëgg. Xoolal ay jamono rek, am na benn premier ministre bi ndax Ariel Sharon, ku mbon gi newoon ci moom ak li mu faat ci doomu jullit, doomu Palestine ak diggante Iran bi nga sax fële kii Waaw, Iran sax fas dañ fa yónnee ay jamono ay agents yi ñoo di rey seen gars yi, kii ñi nga xam ne dañoo am xam-xamu màcc jëm ci wàllu nucléaire. Liñ ci rey kenn xamul nu mu toll ci jamonoom. Li mu rey ci Liban, rey ko ci Palestine, kenn xamul nu mu toll, ak Cisjordanie. Kon daanaka ñoom ñëpp premier ministre yi ñëw yëpp benn programme la rek. Daanaka kenn ku nekk li nga fekk gars yi xaatim rek ci ngay bëgg a continuer, waaye ñoom duñu am jàmm ba ilaa mi di yëfal xiyaamati. Ndax li tax duñ ko am, ci alal jàmm lañ toog, dañu bëgg a toog. Xam nga moom bu ñëwee dañuy occupé benn xaaj ci Syrie, Syrie yi duñ ko mës a nangu. Ndax xëy na ka fa nekk nii mën naa moral ak ñoom ndax bëgg am nguur, waaye dafa sax, ndax nguur amul benn boo sax. Waaw, nguur boo toog bu na day daan toog, bu daanoo keneen kay ñëw, kenn xamul lu muy indi. Asalaamaaleykum. Buenos días. Kon nag ñoom seen mbir yooyu yëpp ay tappale rek ñoom daal. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Tappale moom amul kenn ku koy def ak sàcc alal jaamur, yaakaar na yaa ngi ci sécurité. Mu ala kulli xaal loolu du ma saam. Venezuela nag moom li ñuy wax nit moom boo jëlee sa bopp, boo xeebee ñi la yiir, dem di wuti kiiraange ci ñeneen ñoo xam ne ay saay-saay lañ ak i warkat ak jaay doole ak bëgg alalu jaamur, yow sa nga sànq sa bopp. Ñoom dañoo sànq seen bopp, ñoom moom dugal nañ seen bopp ci buto goo xam ne li may ragal ba ñu mujj dem seen biir, ñoo ñu mujj am seen i jàppante entre ñoom seen biir, seen réew. Loolu laay ragal. Amérique leen mos a dimbale, da leen bëgg a dimbale. Te nag population bu ñu sonnee dañuy wàccaat ci télé bi rek. Waaw, te boobaa ñoom ñooy gën a perdre, gën a néew doole. Wala Yàlla taxawu woy néew doole yi, borom kàttan yi fi nga xam ne ñu jaay doole di yàq alal jaamur ak di tooñ. Yàlla na Yàlla delloo tooñ seen kaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weeru gàmmu. Ñu ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di baal ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam nga sëñ bi, ñoo ngi ziar baax. Waaw, xam nga kii diggante Turquie ak Israël, man gëw ma ne xeex ab songonte dina fi am daal, parce que foofu tubaab bi duñ ko seetaan, yaakaaruma ko. Bu dee affaire F-35 yi moom, Turquie ci boppam moo ñàkk fayda. Lu muy dee F-35 yi, na dem ci chinois yi wala kii jëndi ay seen jënd seen appareil. F-35 yi Inde yor, kii yor na ko, Israël yor na ko, teewul bi mu dajee Iran da ko mënal dara, te Iran yoru. Na jëm jënd yeneen kii matériel moom. Italie, Amérique moom xaalis bi romb koy dem feneen lay bañ. Boo ko jëndee ci keneen rek mu mere la. Na dem jënd ci chinois yi wala mu jënd ci kii jàpp ci yim jëndoon ci Russie, jàpp ak njàmburam. Li ci des mu dem jéem ko defaral boppam, defar missile yu baax, toog jàpp ak njàmburam. F-35 yi bu gaa yi trouvé lu koy daaneel, kenn dutul am benn njariñ. Waaw, te Amérique bu la ko jaayee, boo jotee ak Israël, F-35 yi du déclenché. Dina ci def loo xam ne nii soo doon xeex ak Israël du jóg. Amérique moom dofut, gaa yee dof rek, waaye moom li muy def xam na ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi bu exet siyaare ne leen, nuyu leen, di nuyu gaa yu baax yëpp. Mais Ukraine de seen guerre bi, comme que ñu ngi yóbbu léegi xale yu ndaw yi, Zelensky war naa dem si front bi. Dëgg de am rek seen loi bi de ati dëgg rek. Zelensky, ministre bi yaak jigéen ñaak góor ñaak ñëpp war nañoo dem si front bi xeex. Ñoom ñëpp war nañoo dem xeex. Waaw, xale yi ko xamante ne kay ay 15 año, 15 years lañ am, ay 14 at ñooñu ñoom saar gi yëpp. Ndax nag xale tubaab yi ñoom gis leen nii rek, da nga fa jox koo xamante ne kay ba taxaw ak yow nga ne kii am na 20 ans, fekk 10 at yu baax sax amut. Tubaab yi ñoom noonu lañ mel. Da nga fay dajeeg yenn ponkal yoo xamante ni kay biñ la waxee nara, biñ la waxee liñ am ci at sax doo ko gëm. Boo ko xoolee da ngay jàpp ne kii mu ngi ay 30 ans, ay 20 ans, waaye bi ne la ay 10 at ak ay kii lañ am, 15 at ak 16, da ngay indi si Yàlla sax. Ñoom seen jigéen ñi ñoo leen man. Jigéen ñi ñoom da nga fay gis ko xaw a ndaw ne bu la waxee atam sax da ngaa wax ne waaw kii mag la, waaye góor ñi kay Zelensky na war naa dem si front bi. Waaw, ndax xale yi dañ gaaw màgg rek, waaye américain yi loolu lii lañ mel. Américain yi nag saar gi la ñuy jël di dugal si arme, saar gi la ñuy jël di former, jenc leen lu mat 5 at, 6 at, ñu nekk ponkal, jeex na. Américain yi ñoom saar gi la ñuy jël.
Waa kër gi siyaar naa la si la ngeen nekk, ngeen si jàmm. Mbaye Babacar, ñu ngi lay siyaar, ngeen si jàmm. Nuyu waa kër gi yëpp, sëñ Cheikh, sëñ Youssouf, Moussa, bëgg ñëpp, maa ngi leen ziar bu baax, alhamdulilah. Mais lii nii lii du jësit de, li bar la, lii du jësit de. Waaw, yaakaar naa du jësit de, bar la de. Waaw, Lii du jësit de, parce que xam ne jësit sax, jësit kay wax dëgg Yàlla lii bar na quoi. Bar ak jësit nag dañuy xaw a niroo mais bokkuñ. Lii du jësit de, non non, lii bar la. Waaw, bar la de, bar ñoom bar.
Asalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi. Neen def ba lépp jàmm na kiti ba lépp tawfiq. Alhamdulillah taarikala. Waaw, Seydina Babacar alayhi salaam. Lii moom sax man moom du ma ne jësit jësit laa bar la, waaye daal man côté bi dafa mel ne xaw naa kaa miin, waaye man kër lu mel ni taax bâtiment yooyu ma gis foofu noonu daal, wax dëgg fa Yàlla xaw ma ko foofu. Waaw, mën na fa am nag, waaye man xàmmewu ma ko. Ak tamit cat bi mu wane nii tamit ci Pikine, xam naa bu fekkoon dafa ko def ci Instagram, nañ ko laaj fan la ci Pikine. Waaw, loolu moom war nañ ko laaj, dex gi maanaam dex gi ne fan la ci Pikine. Loolu daal lu ko jaroon a laaj la. Man de bu ma àggee woon ci maanaam mun a wax ak moom, dinaa ko laaj fan la ci Pikine, ndax man li ma gis nii genre taax yi nii xamee moo ko sax Sénégal. Waaw, genre taax yi ma gis nii dama ko xamul Sénégal.
Waaw, sëñ Diouf, na nga def? Mbaa ci jàmm? Waaw, en tout cas potu tomate bi ma fi gis moom tomate Sénégal la. Xaw ma jongoma la, xaw ma, yaakaar naa jongoma, xaw ma jeeg bu jar, jongoma la wala jeeg bu jar daal benn la ci. Potu tomate bi ma fi gis moom ci mbalit moom, mbalitu Sénégal la moom, yaakaar naa ko bokk. Waaw, waaye en tout cas image yi man Pikine moom taxul ma miin ko, wax dëgg Yàlla, Pikine moom taxul ma miin ko. Kii it ki ne it bar la, man en tout cas man jësig laa ko gën a teg ci bar, ci doxin wi ak bopp bi. Bar parce que bar bopp bi day sew moom, day tuuti, waaye nag comme ni bopp bi guddee nii moom boppu jësig la gën a nuru ci boppu bar. En tout cas ndox moom fu mu yàgg def fa ay lu ëpp 10 at ak nangam moom, il faut que mu am saari rab yooyu moom dafay am moom, ay yeew ak ay jën ak jësig ak bonaat ak xeet yooyu yëpp, xeeti kii ndox la daal. Même bar sax mën na fa am, parce que bar moom day dugg ci ndox, day génn, day dugg ci, day dox ci biti.
Sëñ bi lii, salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare bu baax, ñu ngi jégalu bu baax. Xam naa lii bu ne mën na nekk technopole de. Technopole ci biir xaw na yaatu de, am na ay yu mel nii yu fa nekk, ay genre comme kër yu mel nii. Technopole dafa xaw a yaatu ci biir de, te mën na nekk de, waxuma la sax Pikine, mais ñun ñi nga xam ne Géejawaay lañ jëm sax nekkoon, ñun jàpp nañ fa jës cité gàddaay, cité gàddaay bi. Ñun man loolu kenn waxuma ko, ñoo ko jàpp woo Eaux et Forêts mu jël si. Waaw, te yàgg na fa, bëri na fa tamit, dafa bëri woon sax ci dex boobu. Waaw, lii ay dex yu mag la de, nekkul ne lu ndaw la de, lu dul jësi sax mën na faa génn, ay yeew ak lépp dañ fay génn.
Kilifa gi, maa lay ziar, yaa si jàmm baax. Vidéo bi de am na groupe bu ma ko dugal, mais gars yi dañ ko démentir de, nee nañ du Sénégal de, du Sénégal de. Waaw, loolu la gars yi wax de. Am na ku ma ci wax kay ne ma vidéo bi du Sénégal parce que gis na ko ñu montage loon ko fi Joal la wax, après waa Joal ne déedéet, ñi montage ko fi Pikine nii ba bàyyi. Am na ku ma wax loolu de. Vidéo yi de gars yi dañuy montage di dem rek.
Waaw, ku baax, sant Yàlla rek, lépp taw fekk, alhamdulilah taarika naka foofu ba lépp jàmm. Ah waaw, man de damaa dëkk côté boobu nag, man moom wax dëgg Yàlla côté boobu laa dëkk, tey lii xamuma ko foofu fenn fenn laa fenn. Waaw, gars yi moom bëgg fii tey li ñuy def luñ ci faral di seetal seet seet Yàlla, maanaam wax daal dëgg daal moo yomb daal, ba ñëpp li ñuy wax maanaam du ñuy bàyyi xel ni bis dina taxaw li nga waxoon yëpp ñu tegalaat la ko sa kanam. Waaw.
Jësit la, man dama gis xaw ma moo des, mais man kii bi laa ko yaakaar quoi, rab boobu noonu bar laa ko yaakaar de. Est-ce que jësit la? Jësit geen gi day ñaa day kii de ñaas quoi, geen gi day mel no am dagg-dagg ci kaw gi noonu jësit. Mais bii daal wax dëgg Yàlla ni ruuma jësit de, wax dëgg Yàlla xam nga nag.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, borom baax, ñooy doole ziar baax, naka joon yi taw xeex, alhamdulilah. Sëñ bi daa mel ne vidéo bi daf laa nax de, vidéo daf laa nax. Li jësit la, li jësit la, du bar de yaa, li du bar, bar moo ko gën a gudd bopp, te en plus mi bar buy dox day jóg quoi, day jóg, du batu quoi, comme ni kii ni muy batoo nii. Bar moo ko ëpp force quoi, moom bi dox day jóg. C'est que bar moom dafa am ñaari force, da am force ndox, am force tamit si suuf quoi. Fekkonte ni bar la buy dox sojjet lay def, te moo gën a gaaw sax, moom moo gën a gaaw ni muy doxee quoi. Moo gën a gaaw ni muy doxee. Bon, ab geston bi moo gën a gaaw moom bar moom moo bëtt ñooyam ak jaan quoi. Ñoom seen duñu xool seen kanam benn place quoi, dañuy gestu rek, dañuy xool deux côtés yëpp.
Xoolaat ko bu baax a baax, ak nga xool geen bi quoi, geen bi tamit nga xool kii bi nekk si lu mel ne saar yi kii yu nekk si kaw, am na ay zigzag yu nekk si kaw geen bi quoi, bàyyi si xel bu baax. Jësitu geen bi day am zigzag te bar bi bar du ko am.
Sëñ Moussa, ñu ngi lay ziar, macha Allah, am na solo. Ah, léegi dama xool ba ne lii est-ce que niru dafa gisit quoi. Léegi kon mel na ne ah ndeysaan, ah kon de lii moom jarul caaxaan, war nañ ci jël ay matukaay quoi, ndax gisit moom wax dëgg Yàlla moom lekk la xam moom, te gisit rek ndox moom màgg rek. Waaw, gisit doom doole waxuma naa ne bu am doole moom wax dëgg Yàlla moom bu amul areen. Waaw, ku amul ay matukaay moom da ngay teel a jóg quoi.
Ok, asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Vidéo bi est-ce que kii na, ndax vidéo daa mën ne maa ngi dégg Pikine, waaye Joal lañ njëkkoon a wax, waa Joal weddi ko, ñu ne waa Pikine la. Daa mel ne Joal lañ njëkkoon a wax de, ginnaaw gars yi waa Joal ko wet daana wérut, ginnaaw gars yi indi ko Pikine. Maa ngi dégg sax ñu ne du ci réew mi de, est-ce que ci réew mi la sax far, est-ce que Sénégal la
Waaye yow sëñ Moustapha, loolu wax noonu Sénégal kay moo kii rek, waaye tey ni tey ni mu amee njëriñ tey nii, bu doon tubaab bi nii da nga gis ñu commencé di ko yar comme ni ñuy yaree, ni ñu kiyee ginaar yeeg yooyu. Da ngay gis koo xam ne poulailler boo xam ne mbëtt rek lay am lay yor, parce que yooyu yëpp technologie ak xalaat yi moo la ci yóbbu, ak wàllum élevé, wàllum yëngu ci wàllu élevage moo la ci yóbbu. Tubaab bi ñu la waxee yi, bu ñu la wanee yi ñuy yar sax, yow da ngaa déedéet, lii nu mën a nekkee, waaw.
Salaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di ziar ba yeneen ci jàmm ba. Pourtant vidéo xaw naa def ay kii de, war naa mat weer xaw ma man moo gisee ak léegi war na mat weer de. Ki ko doon filmé olof la ji doon làkk de. Waaw, olof la ji doon làkk de. Deuxièmement mooy lii moom jësit la, bar ak jësit dañoo am différence. Bopp seen bopp sax nuru man bar ak jësit seen bopp sax nuru. Waaw, jësit la de, ma ne ko jësit la de. Waaw, vidéo bi yàgg naa ko gis de, mais même ki ko doon filmé sax olof la ñu doon làkk. Damaa jàpp tudd nag fan la, mais de Pikine gi moom fan la ko defoon juste ni moom fi la lay génne, dafay ñëwoon quoi. Waaw, mais jësit la de moom.
Boo ko waxee sax dañuy yaakaar ne kii am na nu muy ne, boo ko waxee bu mu sax amul dégg-dégg dëgg, bu ko déggee naan kii moo mën a wax lu amul, te fekk tubaab bi seen yitte romb na ko. Seen li Sëriñ Cheikh di wax naan, doon wax naan jamono dina ñëw doomu aadama bi war a am yitte, waaye it seen yitte moo ko. Cheikh Moustapha, wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Mu dee su ngeen côté dëkkee bi nga xam ne dafa bëri sump, xool léeg-léeg damay xool sump yi wala ma xool guy yi, mën a xoolal li tubaab bi bu doon ñoom tey nañ ci def yitte joo xam ne xaalis bëri war na mën a génn ci li, mais gis nga rek kéemaan la, day na waar daal. Dañoo bëriwul xam-xam, te li sëñ Samba doon wax rek, dañoo bëriwul xam-xam te yaakaar na am nañ xam-xam. Sénégalais moom loolu mooy suñ problème, ñun dañoo bëriwul xam-xam te yaakaar am nañ xam-xam, bëgg werante.
Waaw, man damay faral di wax naan ni Arabu Saoudi ak Bahreïn ak Dubaï ak maanaam Émirats, foofu yëpp am nañ lépp, mais amul benn dëkk bu ci développé. Yàlla seede na ko, man ci man amul benn dëkk bu ci développé, ndax dëkk boo xam ne maanaam yow détroit d'Ormuz kese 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 lañ maanaam lañ bloqué, yow nga nekk ci crise boo xam ne da ngaa mel ni ku musta liggéey 100 at. Dëkk boobu buñ la jaayee ni la développé nga, dañ lay nax rek. Maanaam ay biti lañ jël samp ko sa dëkk, samp ko sa dëkk bi, maanaam beew loola ni la yaa gën say mbokk, yaa gën ko dul yow, nga gëm ko di ko doxee, di jël li gën sa dëkk di ko yóbbu, di jël li gën a bon seen dëkk di ko indi sa dëkk, di la ko fa defal. Yow nga jàpp ne yaa ngi sa àjjana, waaye balaa nga xamoon si àjjana àdduna bi am problème si nga xam ne lépp dëgg te moo leen dal.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seydina Mustafa alayhi salaam. Ñoo ngi leen di ziar, di ziar gaa yi baax yëpp, kenn ku ci turam, kenn ku ci turam ak santam, di leen ñaanal xol bu sedd ak yaram bu sedd, barke Seexul Xadim. Suñ dëkk bi dëkk wax la quoi, dëkk wax la, wax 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 wax, waaye du dëkk jëf, du dëkk xam-xam. Loolu mooy problème quoi. Moom mun naa am nag li ma wax juum, mais man loolu laa gëm. Waaw, booy xool niñ doon bayee jamono yente Yàlla Noox ba tey, noonu la ñuy bayee. Booy xool ni ñuy nappee yente jamono yente Yàlla Noox ak sa gaalam nga ba tey, noonu la ñuy bay, noonu la ñuy nappee. Maanaam secteur boo xool rek da ngay gis ni maanaam amul daal ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy jéem a nekk ci di yaatal, di créer. Te léegi maanaam donte boo amul xel sax, boo amul xel mi ak capacité bi, amoo ingénieur yi, maanaam soo amee li loolu ñuy wax koppar, te am nañu ko am. Waaw, am nañu ko am, mën ko see mën na dem wut sax ñu la ko def, doo ko def.
Damay wax rek Sénégal moom, muy man muy keneen, kenn ku si nekk boo ko laaj lu sa problème, tabax ay immeuble du loué, ku fay ku luyewul nga génn, bu ñu la waxee nga ne moo gën a wóor. Loolu nag dëkk bu fekkee maanaam ëpp ci nit ñi, maanaam kenn ku si ne sa bopp nga gëm, yow sa alal bopp, yow gëmoo jàpp ci dëkk bi, jëmoo maanaam di def li jëriñ waa dëkk bi. Tey moom mun ngaa yor si sa xel ak sa làmmiñ mel ni man, koo gis corriger ko, koo gis corriger ko, mais yow moom doo jéem a fent dara, doo jéem a dox si dara, sa bopp kott la ñer. Waaw, loolu nag su boobaa foofu lay dem, am dara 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 du dem dara, dëkk bi day am lépp waaye du dem fenn.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Diouf, dama xaaree ba sonn sa kii bi. Wax nga dëgg de, gaal ga yonent Yàlla noox defoon, est ce que buñ ko andi woon gënul suñu gaal yi ñuy nappe ji noonu? Est ce que gënu ko? Maa yaakaar ne moo gën sax suñu gaal yi ñuy nappe kay. Maanaam Sénégal, li ma leen di wax, dama koy wax sama benn, ma ne ko fi ne tëgg boo dem fi ne mbaar ma maamam nekkoon fi ne nii, bu maamam ñëwaatoon mën naa liggéey liggéey lam doon liggéey. Matériel dafa maamam bàyyi woon bu koy liggéey, moom lay liggéey ba léegi, ji mu ko avancé, ji mu ko yokk dara dara. Lawbe bi mbaar ma maamam doon liggéey, bu maamam ñëwaatoon, maamaatam sax laay wax, bu ñëwaatoon mën naa liggéey nam doon liggéeyee te du ci changé dara. Matériel yu bees newu fa, ay kii yu bees nekku fa yoo xam ne mën na koo xam. Maanaam nun daal suñuy mbir mooy loolu. Maanaam nag ki gën a sonn nag mooy kii xalaat réew mi ni muy def ba développé. Man neen damay jëkk baag ma ne man daal man xam naa ne sama àdduna li ko yàq mooy di xalaat ci Sénégal gi ni may def ba mu développé. Sama problème yëpp moom may sonal. Xam naa ko fi Yàlla dimbali ngay xalaat sa bopp kese kese, problème kese bopp kese, di nga am jàmm moom, di ngay noppalu. Waaye kii xalaat ci réew mi ni muy def ba développé, am nga problème, doo nelaw, doo am jàmm. Barki démb dama ko wax sama benn waay, ma ne ko café ni ko Sénégal di naanee, est-ce que café ci ndox dong lay ñor ak suuf, suuf ak ndox dong lay ñor? Mu ne ma ah, yaakaar naa ko. Ma ne ko waaw, yow léegi xoolal fi ne tey, maanaam état bu génne woon 100 milliards benn at mu dugal ko ci budget, fekk na booba mu jël ay Sénégalais may leen ay bourse, ñu dem Brésil, Côte d'Ivoire, jàngi mbay foofa ba xam ne ñuy bayee café, ni ñu koy jiyee, ni ñu koy planté, ni ñu koy defee yëpp. Muy benn at mu yëkkati 100 milliards def ko ci budget Sénégal yoo xam ne 100 milliards yooyu dañuy waxtaan ak, par exemple bu ñu waxtaan ak kii bi fii booba sëñ Cheikh a fi nekk sax, ma ne ko bu ñu waxtaanee ak sëñ Cheikh ne ko léegi mën nañ laa accompagner bu dee ndox ak yooyu yëpp li ñuy naan ci café ci réew mi, nga dimbali ñu ci ñu fexe ba mu am 100 milliards yooyu ñu def ko ci Xelcom gépp, programme ko fa, ñu defa bay café. Est-ce que 100 milliards yooyu bu ñu ko fa defee duñ mën a bay benn at bi, buñ ko commencé duñ mën a bay lu mën a doy réew mi ci café? Wala bu ci ko doyuti ñu continuer ko, bu yàggee est-ce que duñu mën a am loolu? Wala ñu dem ci bu fekkee ne mënuñu ko def Xelcom, ñu def ko feneen, am nañ yeneen suuf yoo xam ne mën nañ ko faa def. Bu déwénee ñu jëlaat 100 milliards def ko ci lu mel ni tàndarma ji nga xam ne dañ koy jënd bitim réew, war na fee mën a ñor, am na fi, war na fee mën a am. Waaw, ñu def ko ci fekk ñu yóbbu ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy jàngi loolu. Buñ ko doon def balaa ñoo def fi ne 10 ans, dinañ fekk yu baree baree bare yoo xam ne réew mi da koy jël muy dem bitim réew, ñu ne ko jëndi, dinañ ko mën a am. Te 100 milliards budget ci budget état bi du dara.
Sëñ Mamadou Moustapha, gis nga yow damaa déglu sama sax yow di reetaan. Maanaam man moom li may wax ni moom lu ma gëm la, te gëm gi nag nekkul ne maanaam da ngay dégg ci nit ñi wala yooyu. Maanaam dama toog di toog di xalaat, di seetlu, di dox, li ngay gis nga koy seetlu. Gis nga li ngay wax ni ah ma damay fàttali am na pàkk, ay pàkk lawbe ak ay pàkk tëkk yoo xam ne xam nga kañ laa xam laa fàttali laa ko ay 83 84 laa maa ngi fàttali parc yi ñoo ngi fa ma nekk xale di fa ñëw nii ba tey jii nii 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 laa nii noonu la mel, amul lu ci sopp. Maanaam mais jamono doxewul noonu si dëkk boo xam ne xam-xam ma ngi fay juddu quoi. Maanaam 50 ans yow li nga doon gis boo ñëwee moom ngay gis, li nga doon dégg moom ngay dégg, mais loolu xam-xam juddulul. Waaw, li nga wax noonu tamit dëgg la. Man boo gisee ma wax boo ne ma diw dafa am xam-xam, ma léegi man fu ma si toll lu mu def laa lay wax rek. Boo ne ma wax man moom wax man ku may wax man laay bañ. Waaw, wax laay bañ. Waaw, man moom ay wax moom taarkaal maam daal na nga jëf rek. Waaw, comme Yàlla fay lu jëf, fay lu jëf lu muy wax àdduna képp ku indi la wax lan waxul képp ku indi ay wax de, ku indi lu rafet. Waaw, waxul ku wax lu rafet. Waaw, léegi nag ñun suñu problème mooy dañuy wax rek, Yàlla seet na ko, amuñu kenn. Da ngay ñoo ngi ay milliardaires, ñoo ngi ay multimillionnaires, ah ñoo ngi ak état, mais ba tey ñëpp dañoo bokk xalaat ak gëm-gëm. Ñi si ëpp maanaam ñi si jéem a dof dof lu mel ni man di seytaane seytaane lu maanaam di indi ay xalaat. Tey mun naa sax bu leen Yàlla jox na xéewal leneen la ñuy xalaat.
Waaye Yàlla baax na, ñaan rek xañ na moom mu changé, xañ na Yàlla mën naa dogal réew mi changé. Nañ fexe xale yi jàngi rek te bañ a jàngi wax kese, jàng jëf. Comme léegi Yàlla dogal na ay lycée technique am na fekk ay lycée yi ñuy jàngi métier yi ñuy jàngi leneen, mën naa am xale yooyu lycée technique buñ technicien yooyu buñ génnee ñoom bu ñu wutee mbaar dana wuteeg mbaar yi ñu fekk.
Sëñ Moustapha Sy cool, loolu dina am de. Yàlla seeda na du am. Xanaa kay nit ñi ñoo yàkkamti rek, mais Yàlla seeda na ni lépp dina lépp jàmm moom amut wérul. Lu ëpp jàmm moo wér. Xam nga léeg-léeg olof dinañ wax lépp jàmm, lépp jàmm wérul, lu ëpp jàmm moo wér. Maanaam li ëpp dina jag de, incha Allah rabbul alamin. Te loolu nga waxee, loolooy taw feex, maanaam xale yi jàng xam-xam. Tey gis nga suñu école yi, maanaam dañ ko war wutal frontière. Man su ma nekkoon dara wala su ma mënoon dara, man bu Yàlla dogal mu mën dara, maanaam gis nga képp ku ma xam ne sa yuur gi xam-xam moo ngi fi guy ball, Yàlla seer na fu ma xam ñuy liggéey loolu Sénégal naa la fa dugal. Waaw, nga mottali leen, ñu mottali la. Waaw, waaye ñun nag day am léeg-léeg lu ñuy tënk, muy ay loolu ñuy tuddee diplôme. Waaw, te diplôme ba mu ñëwee léegi matul 2000 ci waxin, te xam-xam jiitu na fi 2000 at. Waaw, te loolu yëpp nag tubaab dañoo def pour bloquer ñu, te ñun bàyyiwuñ ci xel ba tey. Waaw, xam-xam Yàlla moo koy def ci nit mu yeewu. Waaw, comme ni ko sëñ Sam waxoon rek ne xam-xam mu ngi judduloo wa allama aadama lasmaa kullaha googu, ba suñ borom wax ne an bi oni bi xaasi asmaa yi haulaay googu, foofu la xam-xam judduloo. Waaw, kon lépp noppi na, moo ngi ci bopp yi. Léegi nag ñu yee ko kese moo des. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu leen nuyu di leen ziar. Waaw, vidéo bi de maa ko fa dugaloon sa bëccëg. Li mu si jubluwoon rek mooy alerte askan wi, parce que man saar vidéo yi moo ma gënal, maanaam loo xam ne mën naa indi fitna wala ngaañ wala yu mel noonu, su ko nit ñi gisee mën na moytu. Parce que lii man bi ma ko gisee moom gëmoon naa ko, parce que côté boobu miinu ma ko wax dëgg Yàlla. Pikine moom daanaka romb si tali bu mag bi jàll laa si am, su ma jumul benn yoon laa fa ma si dem si biir dëkk ba. Kon ma gisee vidéo bi ak ni ko waa ji filma, dama jàppoon ne dëgg la. Moo tax mënu ma xam ne ndax son bi si Pikine la bokk bokk si. Man intention bi ma amoon rek mooy alerter nit ñi gis ko moytu daal. Beneen bi si des mooy dégg naa waa ji di kii di wax naan ndax jësib la ak bar la. Non, bar moom doon ko, bar moom xam nañ ko bu baax parce que ñun si àll bi lañ dëkk. Bar boo xoolee geen bi rek moo ëpp bar. Waaw, bar moom da ngandee nii, bar tuuti lay ëppee mbëtt, da koy gën a gudd, mais bu doon rëyaay moom yenn saa yi sax mbëtt gën koo rëy. Bar moom mën naa gudd mais rëy moom du ko def. Ba pare moom bopp bu sew lay yor, bu gudd, yor geen bu gudd. Waaw, buy daw sax du dawee, du doxee nii comme ni lii moom jësib la, amul lam-laamee. Ndax Sénégal la ak du Sénégal kay mooy wax ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Vidéo boobu nag Centre Afrique la, Bangui. Dafa am benn tourisme français bu fa ñëw si benn hôtel, moom mooy violé femme boobu noonu, doomu Afrique sud africain, dëgg sax Centre Afrique la. Bu ngeen ko dégloo sax dégg nga nee na pendant 9 jours mu ngi koy violé. Dañoo wax ne nag trafic sexuel la ñuy def foofu, bëri na fa daal. Xañ na mën naa jigéen ñi mën nañoo ñàkk am conscience ak ñi leen koy def loo, mais après dañ kaa yóbbu si yoon. Xam naa loo tax vidéo bi ñu génn ko. Finalement ministère des affaires étrangères bi ak kii ak ministère de la justice ñu ngi ciy def enquête. Waaw, wax nañ ne nag moom bëri na fa, mooy ambassadeur français yi ñëw Afrique ak seen ressortissants yi ñëw Afrique, bëri nañ lu ñuy def yu mel nii. Bu doon tubaab bi ko violé nag moom mi ngi tudd Bruno Foncé.
Sëñ bi ngi lay ziar, leen si jàmm liggéey tey, alhamdulilah. Waaw rek la, macha Allah. Ah waaw, ok, kon noonu la. Man bar laa ko yaakaaroon, mais lii est-ce que c'est Sénégal la? Mais ñi ko doon film olof la ñuy wax, kon kay Sénégal la. Gars yi dañoo montage rek, jamono ji ma am na ñoo xam ne bu ñu séeree moom leen neex la ñuy wax quoi, naan fii la, barab bii la, nangam. Ah, lii yow kon moom wóorul quoi. Dëgg Yàlla gisit moom, wax dëgg Yàlla moom lekk lekk la xam moom. Wax dëgg Yàlla jësit moom, wax dëgg Yàlla lekk kii la xam.
Man leeralaat vidéo bi nii, moom si boppam ndekete mooy ambassadeur bi. Moom si boppam moo nekkoon ambassadeur u Centre Afrique, waaye xam naa ne moom du mujj fenn, mooy Bruno Façade, parce que américain ak français ñoom lépp lu ñu mën di def, tooxi doon bu ñu mën di def moom si bitim réew, seen réew dana leen taxaw ba dara du leen si fekk. Moo tax xam naa ne du mujj fenn.
Waaw, salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sidna Babacar mu kabaro, ñoo ngi lay ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal xol bu sedd ak yaram bu sedd, barke Seexul Xadim ak njaboot bu barkeel bàgg ci lool, barke laa ilaaha illa Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, man ne dama doon juddul lu benn laaj rek. Waaw, maanaam moom xale bu jigéen bi lu muy wut ci biir foofu, man lu muy wut foofu moom, loolu moom lu jël lijjanti la quoi. Maanaam ku dugg góor gu toll nii nga ñëw fekk ko ci biir hôtel, ngeen nekk fi yéen ñaar dong ba lii xew fa, maanaam man daal loolu jaaxal na ma daal, jaaxal na ma. Waaw, man mi mu de xale bu jigéen bu ma woowoon ni ma fekk ma hôtel damay bañ, te dal na ma damaa bañ, Yàlla seede na ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa SCM Info, maa ngi ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jawriñ, lii du kii de, lii yaakaar naa du bar, mais du jësit tamit nag. Lii defe naa du bar, du jësit. Lii maanaam xam nga jësit mooy crocodile, mais bii kayma la tudd, kayma. Waaw, yaakaar naa bii mooy kayma quoi. Maa ngi gisoon ci benn documentaire ñu koy bind kayma. Waa ji wax ne le caïman une bête dangereuse comme le crocodile, mais bokkut ak jësit de. Mais bi ndax crocodile génn bi mooy gën a gudd te gémmiñ gi mooy gën a xar. Mais bi yaakaar naa kayma la tudd, kayma. Waaw, maa ngi siyaare baax, di leen jox seen wàcc waay. Bokkut ak bar ba léegi. Bar mooy gën a yëkkati ko te bar moo ko ëpp bët tuuti rek, waaye bii dafa rëy, bii dafa rëy. Ba pare jësit nag moom génn bi mooy gën a gudd, ba pare gémmiñ gi mooy gën a xar. Bii kayma la tudd. Waaw, man loolu laa yaakaar. Maa ngi leen siyaare baax, di leen jox seen wàcc waay. Yaakaar naa lii kayma la de.
Ça va, naka mu sëñ bi, ci loo nekk, yaa ngi si jàmm? Waaw, lii am na ku ne ma Kafountine la, Kafountine la nekk. Nee na moom seetaan noonu na benn reportage buñ ci def. Kafountine la quoi. C'est gars yi, xam nga ñoom xamal yi luñ ban intérêt lañ si am di wax di montage loo xam ne ni amul. Nee na Kafountine la, Kafountine.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Diouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, ñu ngi wax amiin si ñaan yi, Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Waaw, xam nga jamono ji liberté lañ woote, rawatina tubaab yi nga xam ne tey ñoo def caay-caay gii, parce que kii kilifa la, parce que ambassade moom buñ la ko joxee mooy kuñ wóolu, koo xam ne réew ma doy na la nga représenté fa réew ma. Boo demee bay def lu doy di lii bu boobaa, te ñoom ñoo woote liberté, ñoom ñoo ne jigéen même bu doonee sa jabar soo bañee danga ko war a bàyyi. Même nit ki ngeen fo mu bàyyi la, ngeen fo ba fu ngeen mën di àgg bu na la taxawal da ngaa war a taxaw. Ñoom ñoo ko woote. Waaw, te ñoom lu lañ gëm. Beneen bi si des mooy xaj na femme bi ñii daanaka Centre Afrique moom bëriwut ay jullit. Waaw, te yow xam naa côté bi ngay waxee mooy ku am ay kii daal, ay liñ naan makaarimul axlaa, ay jikko yi tedd nga wala jikko yu kawe, te ñii moom mën naa bañ a nekk si ñoom, moo tax garaawul si ñoom.
Waaw, sëñ Kabara, waaw, li nga wax noonu de moom nangu naa ko 100%, tey xalaatuma ko woon noonu sax ni nga ko waxee noonu, maanaam comme ñoom moom yar yeeg teggeen yeeg moytu yooyu moom du nekk ak ñoom, wax dëgg fa Yàlla. Te comme ñoom loolu tamit vrai la si ñoom, ñoom day wax doon sa jabar la sax, tubaab moom loolu lañ gëm. Jigéen ñi moom ñor nañu way di goo xam ne maanaam ku ñu bëgg a pees mënu laa pees loolu. Te boo gisee gis nga moom moo ngi koy caméra, te léegi mën na si jublu kese kese moom pour am xaalis, parce que lii moom xam naa fay ko moom mooy joxe xaalis rek. Waaw, te fi mu ne daanaka dugg na fépp. Waaw, moom dugg na fépp moom. Ñoom moo wax dëgg fa Yàlla, xamuñu ak taalibe sax wala ak makaarim axlaaq ba dëgg di ko rëy. Léegi moom dëgg la, loolu moom dëgg la lu wér sax, waaw.
Asalaamaaleykum sang bi Fallou, ñu ngi siyaar bu baax sëñ Fallou, naka yitte yi, yaa am jàmm bu baax a baax. Man ko vidéo bi de xaw ma fu mu mën a nekk, mais lii nag nekkut kayma, kii la quoi, jësit. Kayma moom moo amee couleur bu ñuul kukk bi, mais kayma moom day posé entre 45, 50 ba 60 kilos, moom foofu lay yem. Amut bu mag ak bu ndaw, maanaam bi ci gën a ngand ba gën see ngand moom mënta mat 100 kilos. Waaw, te moom day ñuul quoi, moom noir lay doon, day ñuul. Bu fekkee jësit la nag mooy yore couleur bii moom ngay gis noonu, du xam ne du ñuul kukk, waaye day xaw a leer. Waaw, couleur bi day xaw a leer. Bu lee kayma nag moom day ñuul kukk moom. Waaw, day ñuul, bi der biir bi rek mooy weex. Waaw, moom mooy gën a gàtt. Waaw, moom dina mat daal diggante 50 ba 45 ba 60 kilos. Waaw, moom foofu lay toll. Bu lay jësit la nag mën naa dem 200, mën naa dem 100 ba 200 ba 300 kilos moom crocodile. Waaw, bii nag dafa nekkul bu mag, waaye lii moom jësit la moom, du kayma. Kayma mooy noir. Te it maanaam bu lee jësit la, boo xoolee maanaam bopp mooy gën a yaatu, Day yaatu comme nii bopp kii ni bindoo la. Bu dee kaymaa nag, bopp bi day xaw a sew, xaw a gudd. Waaw, mooy gën a sew la, gémmiñ gi mooy gën a sew la, gën a gudd quoi. Waaw, te moom day ñuul, kaymaa day ñuul, day ñuul ko. Waaw, kii jësit la, dafa nekk yu mag rek, mais jësit la. Kaymaa ak jësit, crocodile, seen couleur yi dafa wuute quoi, couleur yi mooy différence bi, bokkuñu couleur te tolluwuñu taay. Waaw, parce que jëmmi kaymaa bu mag rek, amaana bi lii mën na ko ëpp, jësit bi mën na ko ëpp, parce que moom diggante 50 ba 60 kilos daal moom foofu lay nekk moom kaymaa. Waaw, du dépassé foofu. Bu dee crocodile nag moom mën naa bu ndaw bi rek day mat ay 50 ba 60. Waaw, bu yem bi 100 mën naa dem ba 100 ba 200 ba 300 mooy jësit. Waaw, bokkuñu de, kii jësit la te damaa xamut fu mu nekk moom. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, sëñ bi Diouf, ñu ngi siyaar. Mu ne ko man de vidéo bi ba ma ko seetaane sax, dama ne ko jigéen ki moom ci boppam yoon da ko waroon téye sax far. Bu fekkee ne li vidéo bi li mu doon filmé moom moo ko fa placé, kon lu mu programme la. Waaw, lu mu programme moom lii pour mu daaneel ci waajal mu ko bëggee moom mën naa bañ a yombee noonu. Ndax bu fekkee vidéo bi may seetaan nii, bu fekkee caméra bi enquête def na liggéeyam ne ko caméra bi lu ko fa indi, yow yaa ko placé wala déet, ñu dem ba topp ne moom moo ko fa placé, lan moo fa dugal caméra bi? Est-ce que du lu mu programme, lu mu laloon ba pare di santaal xaalis wala? Parce que waaj moom bu demee ni dañoo nekkoon ci loo xamante ni dañ ko daan déggoo daal, viol mosu ci am. Waaw, viol mosu ci am, chaque jour dama ko daan jox nangam. Bu waaj waxee loolu, ñu topp trace ba xam ne daan nañ ko sekk ak moom, ñu xool vidéo bi ni mu demee, dañuy xam ne lii pour waaj ndaw si da koo programmé. Waaw, parce que lii moom man daal ni mu ko defee nii daal daa yomb ci man daal. Viol moom yomb na nii lay demee daal, yomb na lool ci man de. Waaw, jël sa vidéo samp, ah, ne fa naa rek mooy viol, te waa ji sumeeku ba pare, yow nga commencé woon sumeeku. Te mi ngi ni boo xoolee vidéo bi sax, xam naa daa dagg lépp, waaye boo xoolee vidéo bi sax, waa ji mi ngi jàppoon ci tuba ji, mel ni kuy tekki ceinture gi pour ndaw si mën a sumi tuba ji. Waaw, kon lii daal moom xaw naa yomb daal ak man. Am na lu mu ci wàññi de moom, vidéo bi am na lu mu ci dagg de.